Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom, wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Ki ñu toogal ni nag di nijaay ci moom Mbaye Sy tey du doon tudd doomam, ndax nijaay li rek la mënal jarbaatam di suñu papa Ousmane Seck. Ku wax Secken ñëpp rek xam nañ ne Ousmane Seck moom daa bokk ci li nga xam ne mooy famille boobu noonu. Tonton, ñu ngi lay ziar di la nuyu.
Waa jarbaat, maa ngi leen delloo ziar, di leen jox seen yéeguwaay bu baax a baax a baax, di leen kontaane ci suñu bés bi nga xam ne bésu mbégte la. Ñu am gan, macha Allah, doon ko tudd tey, ngeen daje fi, vraiment ñu am ci mbégte lool.
Macha Allah, macha Allah. Tonton, tey doon bésu mbégte, sa jarbaat di tudd doomam, yow nga ñëw fekkee sa tudd sët. Gis nañ témoignage yi nga xam ne moo jot a am ci baas bi, muy wane rek ne taxawaayu nijaay yaa ngi koy taxaw ci njaboot bi.
Waaw, nijaay dañ ñi mooy yaay. Nijaay yaay sax ne dañ déformé wax bi, dañ ni nijaay ni yaay.
Na yaay waay.
Ni yaay, gars yi ni nijaay, bàjjen mooy baay. Ah, Mbaye Sy nag suñu jarbaat la, ndax yaayam mooy suñu taaw, ñu bokk ak moom ndey ak baay, yaayam topp ci coon. Donc bu nu ñëwee fii, ah, yaakaar naa lu war la, parce que lépp ci biir famille bi la. Ñi nga xam ne sax bokkuñ ci famille bi te ñu am ay relation tey, macha Allah, ñu ci bëri ñu ngi fi tey.
Macha Allah.
Waaw.
Bés bi doon bés bu neex ci xol, ndax ñu jël ko tuddee ko sa mag di mère Khady. Naka la la def mbir moomu?
Non, dafa ma neex, parce que xam nga taawu yaay yaay la, te gumba moo ko njëkkee, macha Allah, am doom tuddee ko seen yaay. Mbay si sax dafa bëggoon, moo ko bëggoon, ndax bi ko gumba amee dañ ko doon pousse pour mu jéem ko tuddee seen mag bu jigéen. Far gumba noppi rek, gumba noppi rek ba à la dernière minute mu def ko ci likarne ba, likarne ba mooy far mu tuddee ko yaayam. Léegi nag ñoom ñu ne comme ratul penalty bi, ñoom it ku ñëw rek da nga war a dóor mu dugg daal. Donc Mbaye Sy tey biñ ne tuf ma ne Xadi lañ koy tuddee, loolu moom bettu ma, ndax Xadi dafa am mérite ci loolu. Xadi dafa bëgg njaboot, Xadi dafa toogee tëddee njaaxaanaay, bëgg ay rakkam, bëgg magam, bëgg mbokk. Ay ñun suñuy doom sax Xadi moo leen gën a bëgg. Bàjjen lañ koy wax. Ku ci am lu la naqari mbaa sax boo joteeg sa doom, sa doom jiy jubal si kër Xadi. Donc loolu, elle est accueillante, ku ouverte la, ku bëgg mbokk la, ku bëgg deretam la, fu deretam nekk rek topp na ko. Kooku mooy Xadi, macha Allah.
Mu mel ni say jalbaat dañ laa déggal ndax témoignage ñu dégg ci baas bi.
Mais loolu mooy yoon. Ñun hiérarchie dafa yàgg suñu famille. Mag day yërëm rak, rak day yërëm, day respecté mag. Donc loolu ñun sénégalais moo mel noonu. Sénégalais en quelque sorte dañu am yar, dañu am diine, dañu am vertu. Loolu tubaab di wax vertu, dañ ko am. Respect ci ñun la fekk baax. Mais nag parfois da ngay dem ba yaakaar ne sax ay nouvelle génération bi dañuy commencé dindi loolu, mais fa ndox daan taa ba léegi boo demee fekk fa tekk-tekk. Maa leen di digal, gis nga nit lépp lu mu am lu dul yar mën nañ ko toroxal ak loolu. Moo xam da nga am succès, moo xam da nga am xaalis, moo am da nga am lépp loo am, mën nañ la boole ak loolu toroxal ba mu des boole la ak sayar toroxal, mosoo koo dégg. Non, ba doolo rek moo xamul luy respect ak yar. Mais képp ku am loo mën a am te amoo respect, amuloo yar, xamal ni li nga yor moom ci ngelaw lay dem.
Waaw. Ci respect boobu noonu, yow yaa boole ñëpp njabootu leen, ndax fu mu ne nii taxawaayu Thione Seck ngay taxawee ci famille bi, muy papa Mat Penda di yow Ousmane Seck. Wally Seck ak ki nga xam ne mooy Mbaye Sy ginnaaw ci scène bi, ndax scène moo demee noonu, coow lu bëri, ñu ne Wally kat lim def waru ko def, Mbaye Sy lu mu def waru ko def. Ci kaawu Ndiolé ñu ne daf ko manqué de respect, ndax Wally warutoon a taxawee noonu Mbaye Sy.
Xam nga loolu tey loolu du bésam. Xam nga tey dañu nekk ci bésu mbégte, bégu bégalante, parce que Wally ak Mbaye Sy c'est des cousins. Il faut nit ñi xam ni que bëgg buzz ak bëgg loo wax Taxul rek loo xam ne du dara nga bëgg ko def dara. Mbaye Sy ak Wally, c'est des cousins. Yaayi Mbaye Sy ak papay Wally ñoo toppante, ñoo bokk ndey ak baay, kon dara xewul, voilà.
Macha Allah. Père, gis nañ tamit fële nga xam ne moo nekk Esplanade Grand Théâtre, ndax artiste nga, faaw ñu waxtaane si, ndax yow pour gis la du yomb nag. Youssou Ndour dem doomam dem seetu ko, Sénégalais yëpp kontaan ci loolu. Bi nga gisee Wally ci seen Youssou?
Dama kontaan, kontaan.
Lu mu la fàttali?
parce Que dama fàttali Thione, parce que Youssou tamit, quoi qu'on puisse dire, nit ku baax la, ku ouvert la, et puis c'est le roi. Roi nag toujours day accueillir ay njabootam laa koy wax, parce que Thione nekkatu fi, moom moo fi nekk, moo fi des ak ñoom grand Omar Pène, Baba Maal, Ismaël Lo. Bi ma gisee mu xëccaat kii tamit Souleymane Faye mu yéeg, dama kontaan. Aar moo mel noonu, aar da ngay yaatal, da ngay ubbi ba ñëpp yëg seen bopp ci aar. Loolu laa gis keroog ci seen Youssou, ma kontaan. Wally représenté na toute la famille Marème, voilà.
Macha Allah, Wally représenté na toute la famille Marème, mais jamono ji gis nañ yaa ngi taxawu sa doom bu baax a baax si carrière musicale am muy Mandiaye.
Jërëjëf, mu ne.
Jamono ji gis nañ nga taxaw bu baax a baax ki nga xam ne mooy Mandiaye si carrière.
Mais noonu la, noonu la, noonu la, noonu la. Boye kaay, yow mi may xaalis bi kaay. Ah voilà, ah kii day dafa ñëw di maye xaalis, man damay laaj sama yeelu ma kon fin waaw.
Loolu nag moom moo ko def ci ñoom, di ko gërëm, di gërëm ay mbokkam. Tonton Ousmane ngi toog, bu ko limee lim na Thione Seck, lim na Mapenda, lim na Mor Dior Seck ma ci Amérique, lim na Assane Ndiaye, lim na Khadim Lam, lim na Talla Seck, lim na Kéba, ainsi de suite. Bu limee juum, ku lim juum. Waaye Mbaye Sy nee na da ciy toftal magam ju baax kii di soxna Aram Seck, ajaratu Aram Seck. Mbaye Sy nee na yaayam xaritam, di ñaan Yàlla dund moom it ba koy tuddee doom, ndeysaan, ndax moo jiitu ca kër ga, yaayam ñëw fekk ko fa, te njaboot gi kenn mënu leen a xaaj, lépp benn la. Moo jiitu ca kër ga, jàppale papa, muñal papa, daj lu ne. Dañ doon xëy di sóor 8 kilos wala lu góor, te ñoom ñii seen loxo du ci dugg. Te moom mii tey bu yaayam ñëwoon mu dunda ak moom leneen, kon lii du am tey. Kon Yàlla na Yàlla guddal seen fan, ñu ànd ak seen papa ci ngor ba tey njaboot gi doon benn. Premier njëkk Mbaye Sy nee na premier njëkkam di Ndeye Amy Ndiaye mi nga xamante ni ba muy bëgg doom am yéene du ko tuddee première doomam, Ndeye Amy doomam la ko tuddee. Kon nag te Ndeye Amy xam na ni fonk na yaayam ji de, waaye Aram Seck nii moo ko jur. Tey li tax mu war a sant Yàlla, mënoon na am Ndeye Amy te du am beneen. Kon Yàlla jërëjëf, jërëjëf. Xadi nji na moom tur bi mbay, jërëjëf. Ah père, kaay kaay.
C'est bon.
Ana ki na ci xar bi mun ngaa préparé te ngeen dégluwaay ñi ngi tudd gars yi nañu teewlu tudd mi. Papa Diop, jërëjëf. Ñi ne doom ji tuddee nañ ko soxna Xadi Sekk njiin. Mbay si delloo na mbàttu ca ndaala, waaye Njaay Kumbante Jóob la Njaay marqué nga bit bu rëy rëy rëy. Jërëjëf Kumbante Jóob la Njaay. Mbay si dugal na bit bu rëy rëy.
Jël na doom ji tuddee ko yaayam ju baax ji di Adja Khady Seck Ndiine. Mbaye si nee na day gërëm Yàlla bu baax a baax. Waaye Kumba am ta taaw moo njëkk a dugal fii.